DJ Boubs, Mamadou Ibra Kane, ITV, fan la ñu jëlee xaalis bi? Am na ñu naan dafa am benn milliardaire. Xibaar, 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 breaking news! Ñëw jox leen. Bambaly Seck dafa génn di dal ci kaw Mandiaye Seck. Waaw, loolu dinaa ci wax léegi. Waaye Mandiaye Seck, Bambaly Seck dafa mel ne dafa ko teg bët. Nee naa rakkam la. Bambaly nee na 22 ans la. Man, pour man, Bambaly romb na 22 ans, waaye moom nee na 22 ans la am. Ah, ba da ngaa bëgg mel ne Abiba. Abiba takk rek ci 19 ans la am, wala 18 ans, wala 17 ans. Après le fiasco de Sidi Diop avec Tous à la télé de DJ Boubs, ndax foofu kat mën naa ko tuddee fiasco. Nga def li nga war a def. Xëy na looloo tax DJ Boubs invité wu la 31 décembre comme ni mu la invité woon bële passé. Waaye seetaanaguma foire bi, xëy na dinaa ko seetaan. Mais man li ma jàpp mooy Youssou Ndour, li mu def daaw mënu ko def.
Sénégal.
Jox leen benn xibaar bu doy waar boo xam ne DJ Boubs moo ko joxe. DJ Boubs nee na ITV mi ngi am 180 employés. Ah, lii doy na waar, lii bëri na. Ku ñu waxoon ne télé DJ Boubs mi ngi jël di liggéeyal ay nit yoo xam ne topp na ci 180 nit, ah, dañ koy wax gàcce ngalam, ndax ñëpp xam nañ ne ITV dafa doy waar. Imagine leen nit ku nekk boo leen doon fay 150 000, kon ça veut dire que weer bu nekk DJ Boubs, calcul yi ma def, dina joxe 27 millions ci salaire rek, salaire, te location ñëwagul, entretien ñëwagul ak matériel. Lii ay millions. Loolu nag moo tax ñu laaj fan la DJ Boubs, Mamadou Ibra Kane, ITV, fan la ñu jëlee xaalis bi? Am na ñu naan dafa am benn milliardaire bu nekk seen ginnaaw. Ah, lii doy na waar. 27 millions wala sax lu ko ëpp masse salariale mensuelle, lii kat entreprise yu ko mën bëriwul. Lii moo tax ndax ñuy laaj ndax DJ Boubs ndax dinañu dem. Li tax ñuy wax loolu mooy gis nañ ne télé bi, wax dëgg, ba ñu tàkkee ba léegi benn émission rek lañ fi am buy nekk émission bu tax ñuy wax télé, Tous à la télé bi nga xam ne DJ Boubs ay millions yu bëri, moom ci boppam wax na ko, la ñuy fay dem Radisson di ko fa def. Bii passé ñu ngi ko def le 31 décembre, invité ndeysaan xale yi, di jàppale xale yi. Loolu sax ñu ngi ciy gërëm DJ Boubs, ndax gis nañ fa A Star li mu fa def, wàcce fa ba moins 10. Ñu gis Mandiaye Seck, moom it dinañ wax ci ay mbiram, ndax rakkam Bambaly Seck dafa génn di dal ci kaw Mandiaye Seck. Waaw, loolu dinaa ci wax léegi, mais balaa may wax ci loolu, ñu gis ne 31 décembre DJ Boubs def na fa Tous à la télé bu neex, bu doy waar. Waaye dañoo gis ne Sénégalais yi jàppale wuñu DJ Boubs, ndax Tous à la télé yi ay 30 000 vues lay am ak te TNT. Xaw ma ndax Sénégalais yi ñu ngi dem nañu abonné TNT di jàppale DJ Boubs, ndax koo xam ne dafa ñëw di jàppale gouvernement Macky Sall, créé 180 emplois, kooku kat heure bi waroon na fekk mu am 500 000 abonnés. Mais ñi nekk fi di wax ci DJ Boubs, su ma ñëwee di critiquer DJ Boubs, ñu dal sama kaw te duñu abonné ci chaîne DJ Boubs nga xam ne moo nekk YouTube, E-Media SM SN. Boo leen ko bëggee jàppale, noonu ngeen koy jàppale. Lu tax Marodi di am 1 million d'abonnés? Lu tax booy Duudu comédien di am 1 million d'abonnés Instagram, te DJ Boubs mënul am sax 200 000 wala 150 000 abonnés YouTube? Loolu du dëgg, du yoon. Bu ñu jógee ci DJ Boubs, damay wax ci Sidi Diop. Tey lay def grand théâtre. Après le fiasco de Sidi Diop avec Tous à la télé de DJ Boubs, ndax foofu kat mën naa ko tuddee fiasco, ndax Sidi Diop jour boobu kenn xamul lu mu way. Dafa ñëw ak baatam bu dee boobu, dafa sonnoon, c'est sûr, kenn xamul lu mu way, jàpp waye mi di taaw yi di raconter ay histoire. Waaye grand théâtre bii, Sidi Diop nee na da koy tas. Grand théâtre bi nee na dina fa def lu kenn mësul gis, ndax mi ngi def sargal Doudou Ndiaye Rose, ndax les grand théâtre Doudou Ndiaye Rose la tudd. Nee na boobu ba léegi wayatul, répétition sax def ko ngir noppal baatam. Kon boo demee, Sidi Diop mi ngi déglu critique yi ñu koy critiquer. Nit nag nii la, lii mooy nit. Buñ la critiquer, da nga war a jàng sa critique, ndax Youssou Madjiguène Ndour kenn gisu ko mu dem concert baatam dee. Wally Ballago Seck gisuñu ko mu dem concert baatam dee. Te ñii def nañu ay 10 ans, 25 ans, 35 ans de carrière. Kon nag Sidi, mënoo ñëw bëgg wax ne yow yaay, tu es le chouchou du public, tu es le chouchou de la banlieue, ba pare ngay fiasco, genre fiasco yooyu ci télé bu mel ne télé DJ Boubs boo xam ne day jéem a naaw. Nit ki invité la, da nga war a jël au sérieux Nga def li nga war a def. Xëy na looloo tax DJ Boubs invité wu la 31 décembre comme ni mu la invité woon bële passé. 31 décembre mi ngi invité Mandiaye Seck, waaye Mandiaye Seck, Bambaly Seck dafa mel ne dafa ko teg bët. Nee naa rakkam la. Bambali nee na 22 ans la. Man, pour man, Bambali romb na 22 ans, waaye moom nee na 22 ans la am. Ah ba da ngaa bëgg mel ne Abiba. Abiba takk rek ci 19 ans la am, wala 18 ans, wala 17 ans. Bambali ni mu ko gisee war na romb 22 ans, waaye moom dañ ko laaj, mu ne moom dañoo sàcc ay wayam. The Best dañ fi génnoon benn kii la, maison de production The Best. Ñoom dañu jëloon Bambaly Seck pour mu leen di defal témoin, maanaam bu ñu amee way bu bees dañ koy jël ne ko wayal ñu way bi, ñu xool way bi nu mu demee. Bambali rek dem ba ci biir ne moom way bi. Bambali rek nee na du dëgg, nee na way yi moom moo ko moom, waa The Best ñoom lañ ko bindal. Mandiaye Seck xam ne loolu la, mu ñëw daan ko dégg muy way way yooyu. Kon Mandiaye waruloon nangu di waa Best jox ko way yooyu mu koy way. Ñun nag yaakaaroon nañ ni wax ji jeex na, ndax dafa am benn way bu mu génne bu tudd Mirna, te Mirna waa The Best dañ ne Wally Seck la ñu bindaloon way boobu. Nekkate booy bi buy def témoin day jël téléphone am di enregistrer way. Noonu la def ba ne moom moom way. Mais liñ ci jaaxal mooy yow nan ngay nekkee Mandiaye, ñu laaj la, ah, benn site bu tudd Feeling Dakar di la laaj, yow ngay dal ci sa mag. Waaw, Bambali waroon def lii. Lii boo ko defee dafa mel ne da ngaa teg bët Mandiaye Seck, dafa mel ne yow da nga ko iñaane, ndax Mandiaye gis nañ ne moom la DJ Boubs invité woon fële ITV 31 décembre. Bambali kenn xamul loo def 31 décembre, gisatuñu la. Mandiaye moo la ëpp buzz. Way yi ngay wax ne daf ko sàcc, way yi am na vues yu bëri dem trending. Est-ce que du loolu nga iñaanee sa mag? Boo koy def loolu ñuy wax, dañ naan da ngaa iñaane. Booy bu mën way nga, booy bu mën nga way nga, waaye dëgg mënul nekk ñaar. Waa The Best mënul wax ne ñoom way moom way bi, yow nga ne yaa moom way bi. Am na ci koo xam ne waxul dëgg, te lii dañ ko war a leeral mu leer. Sidi Diop nag ñu ngi koy xaar tey Grand Théâtre. Dinañ espérer nañ lim ñu promettre dina ko def, dina ko wàcce ba zéro. Sidi ñëpp xam nañ ne ndaanaan la, te Grand Théâtre bi gis nga nit moo ñëw fay ko xaalis pour mu tëgg Grand Théâtre. Ça veut dire que ñëpp xam nañ ne Sidi woykat la, waaye dinañ xool ndax dina ko wàcce comme ni Youssou Ndour wàccee Foire de Dakar. Youssou Ndour moo royukaay, ndax li mu def Mbour, ah, ñu yaakaar ne dafay sonn, mu ñëwaat Foire de Dakar. Man foire bi sax seetaanuma ko. Man dama ne li mu def foire ba daaw mënu ko def, mais ba léegi am na ñu ma naan li mu def ren sax moo gën a garaaw li mu def daaw. Mais man loolu mënu ma ko gëm, waaye seetaanaguma foire bi. Xëy na dinaa ko seetaan, mais man li ma jàpp mooy Youssou Ndour li mu def daaw mënu ko def. Daaw show bi dama ko seetaan TFM en direct, ren seetaanu ma ko sax TFM, parce que Youssou Ndour wax dëgg da ngay dem ba affaire bi da lay sàpp sax, ndax chaque jour excellence la lay indi. Kon booy Sidi ak ñeneen ñi ñu ngi xaar ñu roy ci grand bi. Sidi ñu ngi koy wax bonne chance ci Grand Théâtre bi. On va voir ce qui va se passer.
Numéro uno, numéro un, numéro uno.